Nekk leen nit wala ngeen nekk dof. Mais lan mooy Sénégal? Léegi nag yéen ñi waaj a ñëw ak ñi waaj a ñëw, ngir Yàlla ak yonent bi, may leen ma ba promo bi jeex ngeen doog a ñëw, ndax misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Taluma sax yi ngeen di wax, yi ngeen di wax sax taluma ko. Man xam nga la laa tal, lu ma tabaxalee sama nday jële teg ko ci kër gu ne nongu jamono ji, looloo ma dofloo. Man ñaa ngeen ñaana ma sama sànce yi ji pare ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Dama bëgg benn juróom tëma. Mais nit kuy liggéey sonn, xoolal démb c'est 2 heures du matin nga koy liggéey ba sonn, nit ñëw, mais nuyu naa la, waxtaan naa ak yow. Léegi lan nga bëgg? Nga bëgg may wax ak yow comme ni may waxee ci direct bi? Mais ñoom ñooy kat? Ah, mais Sénégal dafa metti.
Mais nit am na nit ko xam boo xoolee kanam bi sax.
Mais mën nga xam ni kii dafa sonn. Yow ba heure ba xabaan bi ngay ñëw fi nga ma fekk, maa ngi dem wuti produit. Produit laa wuti woon ba moom mi bi ñuy ñëw fekk employé am na ñoo xam sax fekkantewu ma ak ñoom, parce que bi ma jambee ba pare, bi ma jambee 9 heures pile, 10 heures pile, damaa taal sama oto dem wuti ji produit, dem wuti waat produit, parce que su ma defaree produit day am produit yu manqué. Comme tey bu ma defaree benn produit bii, produire ko ba pare, su ma koy jaay, beneen bi ma defarul woon démb day manqué démb. Léegi nag damay bëgg lu may satisfaire samay client, loolu mën naa kaa booleeg waxtaanu jamono. Waaye yéen sama misaal doy na ma man, ngir Yàlla wala sóoli, man sama bopp damaa doy. Man su ma gisee ku ñëw di ma wax problème am sax ay ree damay jàpp, maa leen ëpp problème. Man dama judd ci dëkk famille boo xam ne pauvre laa judd, pauvre. Chaque jour dama koy wax, barke Allah ji Fallu Mbàkke, famille bi ma judd fekkuma fa dara, famille nday, famille baay, xam nga la laa fa fekk? Ngor, fulla, fayda, personnalité ak dignité dong laa fa fekk. Waaye nii da armal, nii da waxane, nii da alal, nii da dara. Waa léegi nag man mi ne ci famille boobu, Yàlla dimbali ma, ngeen ñëw di ma wax seen problème. Man bu ma leen fajalee, fajalu ma sama waa famille, man lan lañ ma war a wax? Ngir Yàlla war a sonni sénégalais yi, bàyyi leen ma. Mais sonn naa, sonn naa de. Sama pour te dire nag, ma wax leen yéen ñiy waaj a ñëw, amuma temps pour recevoir kenn tant que sama promo bi jeexul, ndax promo bi occasion la. Décembre la ñu nekk, xale yi dañuy jënd diw, ma leen di produire lu baax di leen ko jox, ñu xool ko mu jig leen, ma ciy profito. Ngir Yàlla bàyyi leen ma ma liggéey. Ay waay, bàyyi leen ma ma liggéey, bàyyi leen ma ma liggéey. Nit koo bëgg ci àddina bëgg na la, ndax tey ku sañoon yaay gën a heureuse ci àddina. Ñi la bëgg ñëpp da ngay dem seen kër, koo mën a fanaana. Man su ma sañoon tey képp ku ma bëgg damay yendu sa kër, ñi ci des ma fanaan seen kër, ñi ci des ma yendu. Maa leen gën a bëgg, je t'aime fort. Waaye da ngeen di comprendre doomu aadama ba pare, nit du chaque jour day nekk. Man problème yi nekk sama bopp bi rek daf ma doy sëkk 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 sëkk. Man sama problème mu yaay, sama problème mu papa, sama famille yaay, sama famille papa, sama sëy, sama sëy, sama famille, mais loolu tamit doy na ma.
Ak problème emploi.
Employé yi, Yàlla boole ma ay employé yu réew a réew a réew a réew a réew, may xëy di leen lijjanti suba ba jant so. Waa léegi da ngeen ma bëgg a rey? Non, kenn du ma rey. Man kenn du ma rey. Man Yàlla daf ma may fulla goo xam ne may ko kenn ci àddina. Man boo ma nelee rey fee laa lay tegee. Ñëw leen ñu ànd ci jàmm ak salaam, kaf foo reetaan. Direct bi li ma ciy wax, ku ma jàkkaarlool di yow, lii laay waxee ak yow. Damay dawal sama oto, nit gaare ma, ça va? Ma ne la ça va. Mame Ndiaye, nii ngay waxee, sëggal xool ma. Mais yéen a baa doola.
Sénégal moo mel noonu. Ay noppi yow. Ay bébé.
Billaay, li muy wax dëgg la. Maa ngi déggal, maa ngi jéggalu ci ak ñi ma ko sañ a wax. Mais yow imagine Mame Ndiaye mu yendoo direct suba ba jant soow, génn di doxi itam, kooku amati na kàttan. Nga ne ko waxal ma comme ni ngay waxee ci direct bi. Mais man damaa dof wala man damaa am loolu da jinne, damaa mbéj ba may wër di wax ni may waxee ci direct bi. Dinaa tase ni naan ko waaw waaw yow lii. Mais sénégalais yi, nekk leen ay nit.
Modou Ngaye, ñu ngi lay siyaar, suñu xarit.
Modou Ngaye dafay nekk.
Ñu ngi lay waaw.
Jël leen téléphone boobu di sonné. Mais nekk leen ay nit, mbaa ñu nekk ay dof, ñun ñëpp àndandoo dof. Dañuy liggéey. De travail qui paye, ki ñàpp ci n'est pas travail qui paye rien. Chaque jour dama leen koy wax. Gis nga benn affaire boo ci nekkee da nga ciy profité. Gis nga dara xëyul rek sotti, waaye dara du wéy. Dara xëyul sotti, waaye dara du wéy. Tey Mame Ndiaye Savon ni ko Yàlla def muy jaay di jaay 24 heures sur 24. Waaye yéen Mame Ndiaye bu profité wul tabax tabaxal yaayam, tey ñu xëy un beau jour rek tere lee da ko tere lépp. Léegi man fu ma jëm? Du ngeen ma bàyyi ma concentré ci sama liggéey, s'il te plaît? Ba pare nit ñi mën ngeen a Formé ay wax. Ñeme ngeen Yàlla. Boo leen di wax du ngeen raf, du ngeen tiit, du ngeen jaaxle, du ngeen xool. Ay dafa ñàkk kersa. Léegi yéen Gambu ñaata?
Maam defal ma gàmmu 30 000.
Lii laa bëgg a dégg. Defal ma gambu 30 000 bu 40 000. Sama yaay ceebam bu nii ne man maa tax. Xam nga la laa fekkoon suñu kër? Ay ñànkatang laa fa fekkoon, ay tiir. Man bi ma nekkee xale damaa lekk sombi ba nii may wax ne damaa adopté wu si sombi. Ba pare ngeen bëgg ma amerde. Maa leen gën a sonn, maa leen suñu kër ñëpp a pauvre. Man maay wër di fen rek. Damay wër di fen, amuñu dara. Man dong la ci Yàlla dimbal te billaay bu ngeen ma bàyyiwul dinaa jëg-jëg saa rek mbëkk miir bi ci sama bopp bi rek dee.
Ah, loolu
Damay xaru benn yoon parce que dama sonn, man dama sonn. Léeg-léeg da ngay ñëw yow gën a ëpp ñëpp problème, nit ñëw juugal la ay problème, ma yenu sama loxo di yuux. Sonn waa ci réew mi, réew mi kenn mënta mucc. Jox ma gommage ak karité saabu.
Lañ war a xaaj ku ne jël wàllam dem.
Dama bëgg sax ñu jaay réew mi, nañu jaay réew mi.
ku nekk jël sa wàll.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, nañu jaay réew mi. Man bu ñu jaayee réew mi nga xam ne maa sadik. Man ci désert laa jëm dëkk fa. Xoolal bu may dem du ma ànd ak sax sama doom yi ak sama yaay, man dong may ànd dem dëkk désert. Pour ngeen xam ni man maa leen gën a sadik. Jox ma crème de visage.
Pourtant lii laa defaroon de.
Nii la waa gambu 30 000 la am.
Lii laa def. Mu ngi ne defaroon naa ko, dama doon laajte ba xam.
Waaw. Billaay maa la raw ma chérie. Xoolal ñi la bëgg duñ la sonal. Dañuy ñëw rek ne Maam Ndiaye jaay ma, dama laa bëgg. Ay yow Maam Ndiaye dama laa bëgg, danga maa neex. Jënd li ñuy jënd duñ la sonal. Nit bu la bëggee du la sonal. Dégg nga Yoff laa yéen. Buñ la bëggee duñ la sonal. Waaye xam nga lii dafa rax ay noon. Samay noon ñoo fi ñëw. Lii noonu dafa rax ay noon. Ñeen ñi ñëw fii nii di ma sonal dafa rax ay noon. Sama noon ñoo rax fii. Samay noon ñoo rax fii. Ndax am na yenn nit yoo xam ne bu fekkee dangaa bëgg doomu aadama doo ko teg mettit. Xam nga lan mooy mettit? Man sama yaay rek dèjà, man sama yaay dafa mën a laaj. Sama yaay day laaj ba laaj omo, laaj moom moom sax sama yaay da koy laaj. Bale douche bi bu dammee, ah moom du dem jëndi ko, danaan ma woo leen Maam Ndiaye. Léegi yéen man mën naa boole sama problème yaay xorom maa koy jënd suñu kër. Boole suñu problème la waykat ba way dangay am sa problème, ma am problème ba dootoo amati problème, yow noo problème, man maa raw problème. Ngeen bëgg ma sonal. Mais s'il te plaît.
Yow amoo 10 000, yow 100 000 problème nga am.
Waa sama papa fajar la ma woo téléphone naan ma naa ko jëlale ardoise yi nekk ci koñ bu yaatu ba yàpp ko ci sama kasambaar bi jox xale yi ñu indi ko. Xanaa ma ardoise la ma sam papa sas tey, ardoise du ay ardoise yu bees te ardoise yu mu daj ak ay bant, nee na naa ko yàpp ci oto indi ko ko moom ñàgg. Xanaa kon maa leen ëpp problème, man mi ñu indi loo ardoise. Wa damay laaj, maa leen ëpp problème. Man sama famille ñoo ma gën a sonal ci lu Yàlla bind. Stress lañ ma teg, dañ may laaj xorom taj ma momb,
Yow kii rek problème, borom kanam gi nga jàkkaarloo rek problème.
lu ne lañ may laaj. Ba pare nga ñëwaat fii nit jël juugam. Xoolal léeg-léeg ah damay jékki-jékki saa rek wéeru ne pat, kenn du xam li tax ma ne pat, parce que problème yi ñu may tëggal moo bari. Man maa leen ëpp problème 100 000 yoon. Man maa leen ëpp problème 100 000 yoon. Su ma bu fekkee ne internet bi ay vampire nekkuñu fi, damay toog rek di leen expliquer samay problème. Soo ko expliquer, waaye da ngay expliquer ba pare génn, kii ne la warul woon wax li, kii ne la warul woon wax problème. Kenn nit loo mënti expliquer am na loo xam ne danga ko war a desal muy sa biir privé.
Bàmmeelu biir.
Loolu mooy bàmmeelu biir. Mais mën naa am promo bu toll nii di jàmb 24 heures sur 24. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, du ma nelaw tàkkusaan, du ma nelaw xaaju guddi. Ngeen bëgg ma sonal naan Maam Ndiaye kii indi problème am. Yéen da ngeen ma bëgg a rey. Nekkatul bëgg, noon la. Lii nekkatul bëgg, samay noon ñoo ci rax. Ah indi fii jël naa caabi. Nekkatul bëgg, samay noon ñoo rax ci mbir mi. Sama livraison am na fi. Samay noon ñoo ci rax.
Ñett la damay dajale rek.
Sama noon ñoo ci rax. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. 78 418 05 94.
Gaam boobu
Gamme bi 30 000 la. Am na gamme bu 10 000, am na gamme bu 20 000. Man nga xa xool tey damaa doon direct 7 heures du matin. Tey 7 heures du matin laa doon direct. 7 heures du matin tey laa doon direct bi may jàmb. Bi ma demee dépôt ba jàmb ba pare ñëw fii di jàmb 7 heures laa doon direct fii parce que fii moo am wifi, fële amul wifi, ma ñëw fii di jàmb. Xoolal damaa taal direct bi, xoolal machine bi laa jël bu ma jàmbee bërigo yi ba pare. Léegi machine bi boo jambee day yëngal bërigo yi, waaye damay mujjee tekk machine bi jël sama loxo di jamb bërigo yi. Ma jamb ba jékki-jékki saari sentiratuma sama xol bi ni muy palpité. Te xam nga nit boo toogee rek sa xol bi daal sentiratuma sama xol bi, naka sama xol bi moo paan. Ma daan ne Fatou Kiné may ma meew 30 000. Ma ne Fatou Kiné may ma meew. Ma ne Fatou Kiné mu ne ma ne ko may ma meew.
Mu ne lan la? Ma ne ko dama sentiratul sama xol bi, sama xol bi dematul, xol bi moo palpiteetul, sama xol bi daa dem ba dematul ndax jàmm produit. Déjà produit bi dafa fort. Mujj gi masque lañ may indi. Sama yaay dem damaa indi douzaine masque ndax li may jaw. Xoolal masque yaa ngi nii, lii la ma sama yaay indi, lii la ma sama yaay indi. Mujj gi ma ne ko ana masque yi ma sama yaay indi? Mu ne moo ngi nii. Ma daal di naan meew mi, doog a sol masque bi, ma doog a sol masque bi. Maa leen ëpp problème, man maa leen ëpp problème, barke Seydina Muhammad, maa leen ëpp problème 100 000 yoon. Mais man garaawul, man gaynde laa, dinaa ko gérer. Mais nag gérer ko du tax ngeen jàppee ma ndof. Chaque minute ngeen ñëw, Maam Ndiaye, ma toog di muñ. Léegi nag dalatul ngeen may sosal, ndax day ñëw ku am ku ñëw ne la expliquer la problème am, nga yëkkati dara may ko, mu xeeb lim la may, dem ne daf ma ñàkk kersa. Waaye Yàlla xam na am keneen ku ñëw expliquer la, nga dem ne ko ah, weer bi de moo dee employé. Waaye yow man mi di fay ñaata employé, ñaata place laay fay par weer? Sama place Ouest Foire nii daa am ndox mu fa balloon, ñu di ko defar, toj karo yi, moo tax ubbiwul, te dama koy fay chaque mois.
Chaque mois.
Mbaaw dama koy fay chaque mois. Weer dee nit ñëw di la dis soxlaam, ay man tee maa yuux, sonn naa nag.
Yow kay boo moytuwul maa ngi ñooy ànd dem désert ba rek.
Yaa ngi dégg?
Yow moom du fi bàyyi.
Place bii rek million laa koy fay. Place bi ñaari place la, million. Employé yi ku ne taxaw, employé yi ku ne taxaw, place yi ku ne taxaw. Boo paree nag ci place yi ba fay ba pare, ba fay sa employé pare, léegi nag famille yi taxaw. Léegi xoolal, famille yi taxaw, famille yi ñëpp taxaw, nga li nga war a jënd ak la nga leen war a jox. Léegi nag yéen ngeen ñëw gën maa yokk problème, di may indil problème. Samay noon ñoo rax ci mbir mi. Mbir mi moom du problème, du bon, du dara, samay noon ñoo ci rax. Waaye damay sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, ndax dem naa ba toog bañ may wax ay problème. Waaye dama leen ne bañuma ku ma wax problème, waaye damaa bëgg ngeen am xel tuuti, ngeen am xel, am fulla, am personnalité, am loo leen di bëgg, am loo leen di bañ. Léegi nag ñu démarré ci njaay mi. 78 418 05 94. Matière yi, diw boo leen fi gis tey sans soo la. Tey diw boo leen fi gis rek sans eau la, sans eau la ñuy wax, mooy lu tàng jër. Xoolal nii may waxee ak yéen, lekkuma bi ma xëyee ba tey. Ñii xoolal jëndal nañ ma ndékk, ma ne leen baax na, ba tey lekkuma. Ana raisin laa indi ni pour lekk ko. Soo paree rek nga ruyal ma.
Kenn du may tey.
Ruy laay dundee ak sombi. Sombi tey ceeb bu dijj nga may def, ceeb bu dijj, sombi. Sombi rek laa mën a lekk, waaw.
Lait à chaud, à chaud.
À chaud.
À chaud, waaw, mooy lait bi.
Tey bagage yëpp à chaud la. Ba pare damaa yokk dosage bay miir, te ñoom xamuñ ni bu may jàmb man dong maay toog.
Dof nga.
Tey Kumba Ja rek, te Kumba Ja xam nga lan la def? Daf maa dégg ma, Kumba Ja xam nga lan la def? Da doon nelaw de, daf maa dégg ma taal machine yi rek, mu daal di jóg. Waaw. Daf ma gis ma taal, may ma benn mbuus nga defal ma ci xaas. Daf ma gis Kumba Ja, damaa dégg may taal machine yi naan rër rek, mu jóg yeewu di ma jàppale. Ma jàmm ñaata bërigo. Xoolal, damaa am benn bërigo boo xam ne dafa damm, ma ko doon jàmm rek, ndaxte bërigo bi machine bi da koo toj. Léegi bërigo boobu maag Kumba Ja rek ñoo ko war a yenu tuur ko ci beneen bërigo.
Xale yi nee na yaa ngi jafe de, xanaa jigéen wérul.
Bi ma ëmb waa nee leen dama ëmb.
Maam nee na daa ëmb.
Dama ëmb, dégg ngeen?
Ah, ba nga mata.
Dama ëmb. Xam naa ne bu ngeen nammee ceebu ngénte, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, du ngeen ngénte heure bi. Dama tal ngénte moom balaa maa ngénte. R+5, R+5, lépp ma karo ko marbu moo may tax a ngénte dawaat. Man ki may tëyal sax moom génne na xel ci doom moom, xanaa mu takk jabar.
Maam gàmmu 10 000 après nga ñëwaale.
Man ki may sëyal ay doom sax génne na ko ci xelam, xanaa mu takk beneen jabar rek. Dama mën a jurati doom. Man ma ay jamb laay def, jamb bépp yàq na sama xol bi. Ku amatul xol di nga jur doom. Gàmbu 10 000 baa ngi nii. Man dèjà ki may sëyal génne na xel ci doom ci man, ndax xam na ni mënatumaa jur, ma sonn. Bi ma juróo bu ma jaayagu leen diw yu metti yi, dama daan nef rek. Sama doom yëpp dama leen doon nef.
May nef rek di nef di nef di nef. Te Yàlla dimbali ma. Ma am naa ñaata doom? Am naa ñetti doom. Macha Allah. Benn bu góor ma tuddee ko Serigne Fall. Serigne Fall aw bu sam jax réew ma mu taal ma. Lu may dawati ba yéen a wuti war a wuti doom, yéen ñi naan ma yéen a ëmb, yéen a ëmb. Bu ma soxtaa moom.
15 000.
Yokk nga dosage bi. Ñu ngi yokk dosage bi. Ma chérie, woote leen 77 369, téye leen téléphone yi.
04.
04 45. Gamme bi ma leen tegal 10 000 francs la. Yii yëpp tay la pare. Yii yëpp tay la pare. Gisoo ñii savon bi, savon de visage bi la ñuy sol nii.
Dañ see yokk bi ñaar.
Lépp tay lay pare. Sans eau bi 15 000 la.
Waaw, 15.
Boo dindee benn diw bi 10 000 francs. Ma chérie, képp koo xam ne dangaa yor xaalis te bëggoo diwoo Mame Ndiaye Savon, nga dem wër partout dans le monde. Dama la ne nga ñam ñam benn bu 5000 bi, barke Allah ji Fàllu Mbàkke, bu la satisfaire wul ma delloo la sa xaalis. Diw yi maa ko defar. Ma chérie, xam nga diw yi lan laa ko defaree? Yéene.
15 000 xanaa la am.
Xam li may composé ak xol bu rafet. Dama koo defar, jël dosage bi defaral leen ko. Loo leen bëgg, ma chérie? Maaleykum salaam, dem leen fee. 77 300 ah fii daa fees, na dem toog ne. Fatou, recevoir leen ga ga fee daa fees, ñëwal fee. Fee accueillir bee daa fees. Fatou, jaay leen. 77 369 04 45. Man démb ci guddi ba tey maa ngi jàmb, tey ci guddi tamit damay jàmbaat. Mais li may jàmb bariwul, 10 barigo laa war a jàmb.
Boo paree nga yokk bu 20 000 bi.
Ah,
Boo paree nga yokkat nga ngoone waat bu vingt mille.
bu 20 000. Bu 20 000 baa ngi nii.
Ñaari lait de corps, peeling, savon ak crème de visage.
Karité bi 5 000.
Bu la neexee ñu dindi peeling bi, defal la crème de visage, parce que yii peeling nañ ko. Yaa ngi dégg? Man Mame Ndiaye Savon, tey li may jàmb guddi gi bariwul, 10 barigo rek laay jàmb, 10. Waa kuy jàmb ay 20 barigo. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi ba pare ma jongo ma. Ma jongo ma nii ma xëyee nii. Ma def sama kilo or, def sama baa. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ma chérie, bu fekkee gamme testeur nga bëgg, nga jël gamme bu 10 000 francs bi. Gamme bi 10 000 francs la. Crème de visage la, lait de corps 300 ml ak savon. Ma chérie, bii balaa moo jeex da ngay gis sa bopp. Diw yi bépp buñ la ci jaay balaa moo jeex da ngay gis sa bopp. Ak ku mu mënti doon partout dans le monde, Sénégal, Afrique, jox ma gommage bi ak gommage bi. Ma andil leen benn astuce gommage. Ma chérie, andi kii boobu.
Bi
Waaw. Ma chérie, ma chérie, dangaa am ku la jaay diw. Yow da ngay taxawee nii ba ma pare. Ma chérie, déglu leen ma attentivement. Da ma chérie, daa am ku la jaay diw. Diw bi dem nee nga yow moom moo la gënal. Wër nga partout dans le monde, nee nga yow diw bi moo la gënal. Bëggoo diwoo beneen diw muy yàq sa yaram. Ma ne la ba tey man Mame Ndiaye Savon d'accord naa, ndax nit loo muy diwoo bu ko jigee na ko, bu mu ko bàyyi na ko diwoo. Mais dama lay ñaan nga jënd ñaari. Xam nga ñaari ñaata la lay dikkee? 8000 francs. Soo ko jëndee nii ngay def. Bii mën nga koo denc. Xoolal, teppil ma lii. 8000 francs laa lay jaay ñaar, da ngay jël bi sotti ci bii. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke. Soo diwoo ba sa yaram teg der, nga jël ñaari, xoolal nga def nii. Gis nga gommage bi, nga jël ko jaxase ko. Xoolal, nga jël ko jaxase ko ak gommage bi. Ma chérie, nga gommage ko sa yaram. Soo ko gommage sa yaram, yow da ngay génn ci douche bi rek weex. Man tey noonu laa def.
Am yow.
Dama ko gommage oo.
Defal ma gàmbu 17 000.
Luy gàmbu 17 000 francs?
Non, 15 000 ak lait de rose 2 000 muy 17 000.
Yaa ngi dégg? Nga weex tàll. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Nga woote téléphone foo mënti nekk ci àdduna, partout dans le monde, ñu jaay la ci.
Mina bi dugal na numéro
Moo ngi nii. Xoola, gis nga boo ko defee day mel ni genre ndox. Nga jël ko daal di gommager sa yaram. Yaa xam looy diwoo. François, yaa xam lépp looy diwoo. Bu dee diwu français ngay diwoo, bu dee Côte d'Ivoire, loo mënti diwoo. Gommage bi dañ ko defar personnel pour gommage tous les laits de corps. Day dindi sa peau, day hydrater sa peau. Ñaari 8000 la lay dikkee. Te da ngay am bii. Gis nga bii litre la. Genn waa litre la ñuy wax, xaw ma litre daal, moo ngi nii.
Soo la wax baax na.
Yaa ngi dégg? Moo ngi nii. Nga dem jël ko, ñoom ñaar 8000 la lay dikkee. Nga daal di def nii. Nga daal di koy jël ñoom ñaar. Léegi yow jënd nga diwu Maam Ndiaye ba pare, yaa ngi diwoo. Jëlal ñaar yi nga jaxase ko, da ngay weex tàll. Te bu leen fàtte, fii ak 5 jours Dina am benn lait de corps bu may génne bu bees boo xam ne xam nga nan laa koy def ci pot yu toll ni laa koy def. Xam nga lan laay tuddee lait de corps bi? Pare nga.
Ba ñu di dem defa ko moom ñu njëkk la kaa annoncé.
Pare nga. Waaye buñ ko defaree tamit ne pare na, ñoom mënuñu defar comme lait de corps bi may defar. Dama koy teg ci yoon ak heure ak temps, composé ko ci heure ak temps. Xam nga ñan laa koy jaay? Ñi diwu ba xees ba pare. Ku xeesagul doo ko laal.
Kon leer na.
Ñi diwu ba xees ba pare ñoo am droit diwoo ko. Pare nga, pare nga, sa lépp pare na.
Waaw, turam bi laay def nii après.
Waa crème de visage bi ak waa mais balaa ngaa tourné woo ma, parce que les trois cartons la peeling bi lu yam rek lañ ci war a def.
Lee laa bëgg a tourner ba pare. Waaw, damay tourner lee ba pare.
Ay cinq pot rek lañ ci war a def. Dégg nga, yaa ngi dégg? Pare naa lait de corps bi, pare naa la tudd. Mooy ñi nga xam dañoo diwu ba weex, léegi dañuy jël lait de corps boobu rek, mooy pare naa. Heure bu jeexee bu leen neexee ñuy jënd ko, mooy pare naa. Ñi amul peau morte, xees nañ ba pare, ñi weex ba pare ñoo koy diwoo, parce que dama leen ciy defar ay vitamines yoo xam day protéger seen peau.
Eh, alma big. Alma big ak fooy.
Dama leen defar ay vitamines yoo xam ne day protéger seen peau ba seen peau. Defar nga boobu mu la wax lan nga ko def? Gamme bu di gamme bu 15 000, ñaari diw crème de visage, ñaari diw nga koy defaral.
Maam.
Del laajte.
Nee na feeling la bëgg.
Maam, kaa bi nga tegoon fii de 15 000 bi problème nga jox ma ko.
Moo tax defal ma ko ñaari diw.
Defal ko kii gamme bu 15 000. Yaa ngi dégg? Lait de corps boobu pare naa la tudd. Defaraguma ko, fii ak 5 jours laa koy defar, parce que lait de corps boobu su ma koy defar damay jël sama temps, duma ci defar lu bari, benn bërigo laa ciy defar. Lait de corps bi dama koy defar, boske ko, def ci ay vitamines, def ci anti-vergeture, def ci batterim, def ci lépp loo xam ne day protéger peau.
Xoolal ma bii. Xoolal ma ko. Ñaari leer ko savon ak.
Nga xam ne xeesal nga ba pare, moom rek ngay diwoo, day protéger sa peau ba sa peau du yàqu, day protéger sa peau ba sa peau du yàqu.
Waa baax na, ok, gis naa ko.
Comme am na ñoo xam ne tey dañuy diwu benn lait de corps ba pare mu xeesal leen, ñu topp ko di ko diwoo, di ko diwoo, di ko diwoo jusqu'au bout, parce que dafa fort, day dem bay ruusal seen yaram, mbaa di la def ay vergeture, mbaa di la def ay cere, mbaa di yàq sa yaram.
Allo. Allo.
Non, moo tax damay defal lait de corps pare naa, mooy ñu diwu ba pare.
Ay, defal ko lait de corps bu 10 000, lait de corps bu 10 000 la bëgg.
Loolu fii ak 5 jours, parce que dafa am produit yu ñu koy defaree. Yooyu da ngay jël sa temps, dafa am yu ñu koy defaree, daa am yu ñu koy boskee, daa am yu ñu koy daggee, daa am yu ñuy defaree lait de corps bi ba sa yaram du yàqu.
Baax na, may soxla envoyé ma yóbbul. Daa envoyé ma ko. Prix bi rek nga jëloon.
Man du ma yàqamti lait de corps pare naa bi, dama ko defar jox ko Kumba Ja. Kumba Ja diwoo na ko une semaine, yaramam gën a belli, gën a weex.
Da ngay tas gaam bi bokk ko par benn benn ngay
Man savon rek laay sangoo, vaseline laay diwoo, parce que samay maintenir ak sama teint bi ba ci kanam.
ana gaam bi.
Man comme yéen ni ngeen di diwoo bëgg xeesal bu vulgaire, non, man j'aime pas xeesal bu vulgaire.
Aywa, dina ma abal bi nga foo yéen.
Man j'aime pas. Man déjà gis nga ma ni dama xees, su ma bëggoon a weexaat léegi, su ma batee léegi damay weex tàll, mais damay jël sama temps parce que jaaykatu diw laa, sama yaram waruma ko pamti pamtee. Man jaaykatu diw laa. Yow tey ba ngay dem sanguwoo, ba ngay dem sanguwoo de, foo sangoo? Yaa ngi dégg? Man jaaykatu diw laa, warumaa jël sama yaram bi di ko pamte. Hee, tey jiboo ngeen di, tey jiboo ngeen moo.
Tey dañoo jubóo de. Waa fu.
15 000.
Ah,
15 000 laa lay envoyé.
yow xanaa dangaa tukki woon?
Yee, fu ngi nii.
Maa ngi
Damaa jooy ba sonn.
non jarul jooy.
Ay waay, tey place bi amul téesante, amul dara.
Amul xuloo, amul dara.
Dégg nga bambi lu mu lay wax.
Foofu nga ñëw.
Jox ma boobu buntu bi yóbbaale ko buntu bi léegi 1000 francs la fay bii bi
Yee.
Fu dee ngi mel ni ku demoon Europe, ku ne mu kott la, ku ne mu ne la nii.
15 000 la ma
Yow xanaa boo demee Europe, boo ñëwee da ngay la da ngay manqué di ñi.
Mon ami.
Eh, abal ma bi nga fooy.
Mon ami, sa mon ami de du yàgg.
Mon ami, tey lu ko tee bii li joo.
Dem na ba ñëw.
Ah.
Kottu bu mu la kottu
Tey kay day dem di ñëw rek.
Ah.
Cheikh Tidiane.
Ah, tey kay mi ngi dem rek di ñëw.
Mu ne mon ami, kon tey di nga libéré de.
Mon ami kay Yàlla teral na ko nag. Mon ami tey Yàlla teral na ko.
Ay di ngeen di coow rek.
Mon ami kay tey Yàlla teral na ko.
Wala ka
Waaw, déjà mi ngi noonu. Ah, kon ñu wax leen ko rek pour yéen ñëpp ngeen préparé
Moo njëkk a ñëw nag maam.
Fooy fooy.
ko. Lait de corps pare naa lay defar, pare naa, dama ko defar fii, defar naa ko, jox naa Kumba Ja. Kumba Ja diwoon na ko 5 jours, yaramu Kumba Ja bi daa weex. Ah, 3000. Kumba Ja diwoon na ko, yaram baa nga weex tàll tàll. Kumba Ja daa weex a weex a weex ba ma sama yaram bi di daw, siditam yëpp génn yaramam. Ah waaye Kumba Ja weex na, sama yaram bi day daw man nag.
Et puis
Xam nga balaa maa ñibbi fan yii diw Kumba Ja bi laay diw.
Nee na ba xam ku ñuul mën na koo jël.
Waaw, xoolal sa yaram bi nu mel, diw Kumba
andi yaa ma daal.
Nee na ku ñuul ba xam ku ñuul mën na
ñëpp a koy laal, ku ñuul ak ku weex. Yaa ngi dégg? 77 369. Bu fekkee yow kii xeesal weex tàll, ñaar yi ngay jël, mais bu fekkee teint noir la ak teint marron, lii rek ngay jël gommage sa yaram.
Bi ànd ak maam nga war na ko sànq léegi am na gaam kum bii.
Dangay gommage sa, danga koy diw sa yaram bi ba mu wow, Nga daal di commencé def nii, mu dindi peau morte bi. Bu dee teint noir yi ak teint marron yi, noonu nga ko defee.
Ma bi 30 000 bi la. 30 000 moom moo doon fay 30 000 la day ànd ak lait de corps boobu.
Waaw, 30. Moo ngi nii, gis nga, day dindi sa peau bu bon bi. Mais bu dee da ngay bëgg a weex, da ngay boole ñaari, 8000 la lay dikkee.
Ami Ndiaye, wéeb naa ko 15 000, dégg nga.
8000 la lay dikkee, mais bu dee bii rek 3000 la lay dikkee.
Li coo laa koy jox.
Ngeen woote 78. Ça va chérie, noo leen def?
Prix bi rek ah.
Jaay na leen ba pare. 77 369 04 45. Gamme bu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Gamme bu 20 000, c'est disponible. Gamme bu 25 000, c'est disponible. Gamme yëpp disponible na. Mais lait de corps pare naa bi, defaraguma ko, damay xaar fii ak 5 jours ma doog ko defar. Benn bërigo laay defar. Bu fekkee jaay naa ko ci journée bi, ma jàmbal leen 10 barigo wala 5 barigo, noonu laay liggéeyee.
Waaw, baax na yow, xamee naa
Yaa ngi dégg? Te ni ma koy defaree commencement ba fin moom laay defar. Man sama dosage bu yokkul du wàññeeku ma chérie.
Lii lu muy def?
3000.
Trois.
Dosage bi bu wàññeekuwul, su yokkuwul du wàññeeku. Man sama
Maam nee na duñ koy utiliser.
day ànd ak lii.
boo demee xoolal, da nga ko bu fekkee da ngaa bëgg a weex, moom bi ngay boole 7 8000 la lay dikkee.
Ah, dinaa del noo meloon laay mayaat léegi
Mais bu fekkee moom dong ngay utiliser, soo yeggee da nga koy diwoo ba sa yaram tooy, nga bàyyi ba wow di ko def nii, muy kii dari affaire yi di ruus, dégg waaw, dégg nga, 77 369 04 45.
Non, dinaa delluwaat. Dinaa dellu noo meloon gis nga di toog
Léegi lait de corps boobu tëgg naa ko pare ba defar ko ba ku ma laa ko njëkk a defaral, moom moo ko diwoo. Comme man bugguma xeesal bu vulgaire, man dama bëgg a diwoo attentivement, te man du ma diwu tout le temps. Man du ma diwu tout le temps. Nii ma waxee ak yéen nii, nii ma toogee nii, damaa sangu ci saabu bi ba set, sangu naa ba set, daal di jël vaseline diwoo. Man damay maintenir sama teint parce que man déjà su ma xeesalee damay jongoma, su ma xeesalul damay jongoma.
Ami Njaay, gaam bi ma
Kon nag du ma daw bay daanu. Yéen ñi nga xam ne yéen a am programme, dama bëgg ngeen xeesal ba weex attentivement, mais soo leen xeesalee ba weex, su programme bi jeexee arrêté leen. Loolu nag indi woon na fi daaw coow, parce que dama génn wax ko, jaaykatu diw yi génn lu tax may wax loolu. Ma ne leen maa tay, xam nga man du ma neexal benn xale, parce que xeesal nit di ko dëkkee ci powam da koy yàq.
ah. Maa ngi sóoraale nag policier laay sóoraale quoi, bu yàqu dégg nga, dañuy tere moto bu daw.
Barki leeru alxuraan, xeesal boo mën a diwoo ci àddina, ñun ñii di jaay diw sax dañuy xool li ñuy diwoo.
Waaw, damay wiiri wiiri de, bu ma ñëw fii am na lu ma laaj damay wiiri waat. Maa ngi ñëw, dégg nga.
Duñu diw ah léeg-léeg man damay bàyyi hydraté sama peau, vaseline laa diwoo nii ma toogee.
Man la waaw. Daa dem si wetu kii, dégg
Sama càmmiñ li maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Li ngay ambale de ko foofu Li ngay ambale de ko foofu parfois.
Sama càmmiñ li maa ngi koy nuyu waa Kango.
Waaw.
Kii waay nu mu tuddati sax, fàtte naa tur bi, sama xarit bi
Da ko yor.
Ngay defaale, da ngay defaale
Am andi.
maa ngi lay nuyu bu baax baax a baax.
nii. Bye bye bye.
Man amul kuy wax ci àddina te duma la wax dëgg. Soo leen diwoowee ba fekk weex ngeen, arrêté leen li ngeen di diwoo, arrêté ko, arrêté leen li ngeen di diwoo, sinon day yàq seen yaram. Ak jaaykatu diw bu leen mënti jaay diw ci àddina, programme bi jeex na, bàyyil nga jënd lait de corps maintenir.
nga.
Man am naa lait de corps maintenir, mooy ku bàyyi diwu jël lait de corps ba maintenir pour diwoo ko pour sa teint maintenir, nga jotaat sa teint normal.
Eh
Waaye ngay xeesal jëmale suba, da ngay yàqu. Amul xaaral ma dem te ñëw. Man saabu laa sangoo, diwoo vaseline, vaseline top air laa diwoo nii. Jox ma sama vaseline boobu ma diwoo top air fee benn.
Gàmmu 15 benn.
Yàlla xam maanaam seen signal fan la nekk, ñoom jëli añ bi fan yàlla ma tourné gis nga wàcc bool bi.
Am sama añ kër ga ñëw na sama mbàjj.
Liggéey bool yëpp la ramassé.
Ak lait de corps boo mënti diwoo ci àddina, bu ko continuer.
Voilà. Ak ñaari gaam yi 10 000.
Soo diwee ba programme bi tax na nga diw, bu fekkee xale nga nag dangaa toll ci jaayu yow, il faut nga diwu. Boo diwoowee ba weex, jëlal sa lait de corps nga denc.
Am
Soo ngay diwoo sa vaseline, chaque 2 jours nga diwoo lait de corps, chaque 2 jours nga diwoo vaseline.
kenn du ma yeb.
Weex nga ba pare dangay jaayu rek ndax bëggoo ñuul.
Commencé léegi balaa ngaa ñëw ma woor.
Dafa am xale yoo xam dañoo ko ket, dañoo bëgg a diwu, du ñu bëgg a ñuul, mais del diwu di tëbal. Weex nga ba pare, del diwu di tëbal. Boo demee ba xam ne yaa ngi commencé ñuulaat, nga ensonné waat. Soo ensonné waatee, ensonné waat ba mu yàgg, nga arrêté waat. Loolu rek laa lay wax ma chérie. Man bëgg jaay doomu aadama du tax ma wax loo xam ne ëllëg dangay layoog sunu borom, ndax dèjà lii ñuy jaay rek yàlla bëgg ko ak yonent bi bëgg ko, waaye ñun ñoo topp sunu nafsu bakkan bay jaay lii
Man defal ma ak ñaari 5000 10 000.
ak topp sunu àddina. Ndax tey ñun suñ ko jaayul ngeen dem jëndi ko feneen, wala ngi mu jaral leen ngeen jëlee ko beneen dëkk indi.
Vidéo laay eh ak ñaari gaam yi
Kon nag ñun ñii ñu jaay ko suñu dëkk. Mais dama leen ne man Mame Ndiaye Savon, de ma part personnelle, bañuma ku ma mere, faalewu ma kenn ku yàlla di bind ci àddina, kenn faalewu ma. Mais dama ne leen boo leen diwoo ba pare arrêté leen, day yàq seen yaram.
Ak lait de corps boo leen mënti diwoo ci àddina, boo diwoo ba xees arrêté. Muy diwu Maam Ndiaye Savon, muy diwu international, muy diwu képp ku mu mënti doon. Man maa ko wax daaw, waxoon naa ko mu andi coow lu rëy rëy rëy, mais man je assume, man je assume, dara dérangé wu ma. Yaa ngi dégg, ren maa ko waxaat.
Nee leen ba xam lii boo ko mélangé day dem ci kanam.
Fépp lay dem.
Bu mag, bu mag, bu mag.
Boo ko ménagé day dem fépp ci sa kanam.
Xoolal ko, xoolal ko balaa tuur.
Comme man tey ji sangoo naa saabu lait de corps Maam Ndiaye Savon ba set, vaseline laa di woo. Jox ma vaseline bi yow. Kii moom dafa dof torop ba pare, kii xel mi daa mel ni lu dem.
Ah, nu muy def?
Bul wax.
Ah, nee na la nga nee na nii lu muy def de nii.
Bul wax, yow toogal rek.
Moo ngi nii, damaa sangu ba set, jëwul sama vaseline bi. Vaseline bi dafa baax. Vaseline bi pour waa salon yi la, ñu koy diw ci mèche yi, mais dafa baax ci yaram parce que day hydrater peau, dafa baax ci peau. Pour yéen teint marron yi bëggul laal lait de corps, teint noir yi, jënd leen, dafa baax. Man Maam Ndiaye moom laay hydrater sama peau. Dafa baax, man Maam Ndiaye moom laay hydrater sama peau. Savon laa sango diwoo ko, jeex na. Man su ma bàyyee xeesal 24 heures sur 24, sama kanam du lakk, du ñuul ba xëm, parce que du ma ci diw lu méchant. Su ma diwee sama crème de visage ba sama kanam xees, dama koy bàyyi. Crème de visage benn pot laa ci diwoo. Su ma comme tey sama kanam daa ñuul, ma diwoo pot bi fii ak 10 jours, pot bi jeex na, dama koy teg. Jël sirle bi ma jig, man am naa sirle yépp laa am. Maa billaay maa la raw, ma chérie, billaay maa la raw.
C'est l'amour, c'est l'amour.
Billaay ndeysaan. Ma jël vaseline bi di ko diw sama, ma jël sirle di ko diw ci sama kanam. Moo tax boo bàyyee xeesal du yàq sa kanam. Mais ak ku leen di mën a jaay sirle crème de visage, bu leen ko dëkkal seen kanam. Bu yàggee crème de visage bi di la xeesal, di la xeesal, di la xeesal ba amatul lu mu xeesal. Léegi day commencé ruusal sa kanam. Boo génnee ci naaj, naaj bi bu ci tamponné, sa kanam gi di saf. Léegi li muy saf noonu ci lay jël naaj bi, léegi nag mu commencé di rouge. Rougeur boobu mooy provoqué cere. Xanaa maa leen expliqué dëgg. Ku kontaan defal kër.
Allo, kii mu ngi lay wax.
Ma ne ko xanaa maay jaay te maay wax dëgg. Ah, ma ne ko nga ba xees mu naa, ma ne ko arrêtel, lan ngay doyatee piling? Ma wax ko, conseillé ko. Bu ma ko conseillé muy jël loolu ba tey, nga gis rougeur bi dafa commencé dañ définitivement. Am na koo xam ne daa am ku ko jaay diw mu xees, xees na, mais yaram bi dafa am ndoxum siti. Mu ñëw ne ma: Maam Ndiaye, ah, am jaaykatu diw bu ma jaay diw, waaye sama yaram bi yëpp a génne ndox sa. Mu wan ma yaram bi, yaram bi ay heure la def génne ay ndoxum siti. Mu ne kii diwam bi baaxul. Ma ne ko: ma chérie, kañ nga diwoo diw bi? Mu ne ma 4 mois diwam laa def. Ma ne ko waaye yow da nga xees. Mu ne ma diwam laa diwoo. Ma ne ko tey lu tax nga ne diwam baaxul? Mu ne ma gisoo ni mu def sama yaram bi. Ma ne ko du ci moom, sa yaram. Mu ne ma ne ko moo am produit bu mu allergie ci diw bii. Demal pharmacie nga dem jënd batterie, nga bati ko, dëbb ko ba mu mokk, nga def ko ci biir lait de corps bi, bati ko di ko diwoo suba ak ngoon ba mu deñ. Day rey ndoxum sitti bi sa yaram. Kooku jëndul jour boobu, daf ma ne merci dem. Tey bu doon beneen jaaykatu diw dafa naan waaw waaw yàq na sa yaram. Non non, man duma joobee noonu. Dama ko digal li muy def, mu ànd ak moom, te leer na ma ne ma nga demaat ca jaaykatu diw ba mu di ko jaay diw, parce que dama koo wax ne ko carrément du ci jaaykatu diw bi, yow si sa yaram la, ci sa yaram la. Loolu laa ko wax. Wela maam bëgg a jaay bu mu tax nga yàq sa nawle. Man Maam Ndiaye tollootuma fu ma yàqee sama nawle. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Suba ba léegi nag xale yaa ngi sol, mënuñu fexe ba pare, mais nee naa la li ñuy sol lépp man maa ko defar. Xanaa kon maa leen gën a dee. Ñoom ñu ngi sol de ay butéel yu ndaw lañ doon. Crème de visage dañuy sol suba ba crème savon de visage nelaw naa ba yow ñu ngi sol rek ah.
Commence bi leeral rek, 5000 lay jar, du 3000 nga wax.
Lii 5000 la, lii 3000, boo ko boolee bu nekk 8000.
8000 la, yaa ngi dégg.
Waaw.
8000.
Ah.
Vert bi waa.